Muy doon mbégte kontaante ci janoog yéen saa su ne sur la chaîne des leaders. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci kóolute beeg safoo beeg andune bi. Ñu fas yéene am ak moom jotaay tey, ku ñu dootul présenté ci culture, Ma Anta, ngeen découvrir ko à travers film bi nga xamee ni vraiment ñu bëree bëri ci Sénégal yi jàngat nañ ci. Mu nekkoon série boo xam ne aussi amoon na touche bu am solo bu mu indi woon ci société bi, série Nafi. Ma Anta bi ci nekkoon également, xam ngeen taxawaay bu am solo bi mu fi ba mu fa amoon. Moom la rédaction Senbuzz di am ak jotaay tey. Ma Anta, mbégte la ci ñu am ak yow jotaay. Ñu ngi lay nuyu, di la gërëm ci dalal beeg disponibilité bi.
Maa ngi leen di fay, waa Senbuzz. Yéen moom ko leen seet si rek dafa war a bég te kontaan.
Merci beaucoup.
Parce que yéen a ngi def liggéey bu am solo. Maa ngi nuyu sénégalais yëpp. Di nuyu mbokk internautes yëpp. Di leen sant, di leen gërëm. Ñu ngi ñaan Yàlla nag mu musal ñu ci cat ak làmmiñ ak bët bu aay ak xol bu aay ak musiba ak balaa. Yal na ñu Yàlla musal ci cat tamit. Cat, yal nañ ci Yàlla musal bu baax a baax. Ak gàtt fan ak deegu ñaaw. Yal na ñu Yàlla musal tamit ci prison. Ñi fa nekk, yal na leen Yàlla génne. Yal na ñu Yàlla musal ci feebar bu ñuy tëralati ba ñuy am njàqare. Ñi ci nekk tamit, yal na leen Yàlla génne. Ñu ànd ak wér ak gudd fan. Yal na ko Yàlla defal ñëpp. Ci barke yonent bi.
Amiin, amiin yaa rabbi. Mbégte lay doon ci ñu fas yéene am ak yow jotaay, mais du ñu commencé te jaajëfaluñ leader yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel yépp. PDF, sama référence, sama soppe, sama xarit Pape Djibril Fall, ñu ngi lay gërëm di rafetlu bu baax a baax sa taxawaay. Képp koo xam ne rek leader nga, Cheikh Fall depuis Bruxelles ak association Sénégal bi nga xam ne ñoo nekk Sénégal yi nekk foofu ci Bruxelles yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ak Maguette Gueye depuis Touba aussi, leader bu ñuy bàyyi xel la. Képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel la chaîne des leaders, ñu ngi lay jaajëfal. Alors ngir ma commencé, Ma Anta, c'est vrai que découvrir nañ la à travers série Nafi. Bala ñoo waxtaanee ci sa parcours bi nga xam ne Sénégalais yi découvrir nañ la ci série bi di Nafi, fan la sa parcours ak théâtre commencé?
Man maa ngi commencé woon ci ASC Ñaari Tali, parce que Ñaari Tali laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa ñaar màggee. Ñaari Tali rek laa xam. Ci ASC bi laa commencé woon, pare foofu dem ci ASC Médina bu ñoom ñànku sembeen, ku ñëpp ràññee ci Sénégal ci wàllu culture, waaw, ci wàllu théâtre ak téléfilm ak lépp. Foofu laa commencé. Après commencé def ay théâtre sur scène, def formation cinéma, commencé jouer. Joué naa double vie, joué naa yeneen ak yeneen ak yeneen ak ba ci Nafi. Waaw. Après Nafi tamit am na yu ma bu ma tourné woon.
Am na yoo tourné waat. C'est vrai que li gën a marqué Sénégalais yi bokk na ci muy série bi nga xam ne mooy série Nafi. C'était moment boo xam ne vraiment Sénégalais yi découvrir nañ la ci bu baax a baax. Alors après série Nafi, ñu gis la nga xaw absenté wu, gisatuñ la. Lu waral sa absence juste après bi nga xam ne ni joué nga ak série bii di série Nafi mu cartonné woon aussi?
Waaw, après série Nafi, man bi may tourné série Nafi sax dafa fekkoon ma tawat, mais après série Nafi tamit dama xawoon tawat. Après nag si laa toog nag pour xaar ba Yàlla génn ma ci loolu, ma soog a commencé waa sama liggéey carrément.
Alors da nga tawatoon, ce qui veut dire que même bi ngay joué série Nafi yaa ngi tawat. Après aussi tawat bi moo la tënkoon évidemment ba mënatoo arrêter sa carrière.
Waaw, tawat bi moo ma tënkoon, parce que comment après série Nafi commencé woon naa beneen téléfilm sax, mais yeggul. Mi ngi doon daw ci internet bi, mais yeggul. Après dama taxaw daal pour xaar ba am sama wér gi yaram bu baax a baax a baax, macha Allah, yal na yokk, waaw, pour mën a commencé waat liggéey.
Du benn gàllankoor aussi boo njortu wala boo gis ni am na si digganteeg ak Marodi ba après série Nafi? C'est vrai que feebaroon nga, mais ba léegi gisaatuñ la nga liggéey ak maison de produit di Marodi. Lu waral sa absence ak sa jëflante ak ñoom aussi?
Waaw, waa Marodi amuma ak ñoom benn problème, franchement parler, parce que après loolu woo nan ma, mais dama jeexoon de trop, moo taxoon mënuma ko woon tourner rôle bi nga xamante ni moom lan ma woowoon pour ma tourner ko, parce que si maîtresse d'un homme marié la, mooy mami pour ma ñëw nekk yaayam. Mais instant yooyu dama jeexoon torop, comme Terramycine laa doon nuróol, donc du ma munoon tourner loolu.
Alors c'est vrai que ñu bari aussi dañuy wax ni seen milieu bi ngeen di nekk, rawatina mbiru jigéen, ngeen di évoluer ci benn milieu boo xam ne aussi xaw na sensible tuuti quand même. Ñenn ñi gis ni sa feebar bokk na ci li nga xamee ni waraloon na ko, donte ni certainement du ñàkk ci sa famille ñoo xam ne dañuy xalaat ni affaire u giri giri, maanaam mystique moo la tëraloon wala ndax kàddu yooyu da nga koy dëggal. Ak feebar bi aussi, nan nga ko dundee woon, ban manifestation nga la doon am aussi ci yow?
Mais bien sûr, loolu rek ngay dégg, ay bàyyi lii, bu ko joué ti, bul defati lii, mais munul loolu, munoo ko, munoo bàyyi li nga bëgg. Li nga bëgg munoo ko bàyyi, surtout sa liggéey nga am ci amour, munoo ko bàyyi. Feebar nag moom ñëpp lay dal, nga siiw ak nga ñàkk a bañ a siiw, ñëppay feebar.
Feebar bi ma daloon day dal keneen ak keneen ak keneen.
Mais maanaam ñun gëstu nit ñi feebar bi, nga baal ma, c'est vrai que yaa ngi rafetal, mais ñun li ñu jot si suñu information, feebar bi xëy na mystique la gënoon niru aussi. C'est vrai que bëgg naa nga leeral askan wi yan manifestation la la doon def, mais feebaru mystique la gënoon niru.
Waaw, même bu nuroo, bu nekkoon mystique tamit, Yàlla mi ngi may suturaal instant yi. Yàlla mi ngi may dimbali bu baax a baax a baax, ndax sama magu jëkkër sëñ Ibrahima Jenn moom, franchement parler, jàpp na ci sama combat boobu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax borom mbir la te wallaahi ba ma dalee sàmm ci côté boobu ba tey ak Yàlla ak yonent bi, maa ngi sant Yàlla bu baax ak maam borom Touba.
Alors yan manifestation la doon def sa yaram? Nga baal ma rek ngir mbokk yi bàyyi xel la chaîne des leaders découvrir aussi à travers li nga xamee ni yéen a ngi leen di bégal aussi. Du ñàkk certainement bu dul bët yeeg làmmiñ yeeg yooyu, yenn gàllankoor yi nga xam ne yéen a ngi koy dund. Feebar bi nan la la doon def exactement?
Waaw, ñu ngi sant rek, ñu ngi sant rek congaan. Bàyyi rek ñu sant. Ñu sant bu baax a baax a baax, parce que am na yenn yoo xamante ne bu la dalee ci àddina ba nga jóg ci, da nga war a fàtte loolu, nga jublu si leneen, surtout genre affaire yooyu da nga war a fàtte daal. Man instant yooyu yi nga may laaj nii sax maa ngi tiit, parce que am na yoo xamante ni boo ci génnee da ngay sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaanal Yàlla, Yàlla bu mu la mës a dalati ci àddina.
Donc moment yu difficile la woon daal pour moment yi nga doon dund. Moment
difficile woon na torop, mais sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax congaan, wallaahi.
Alors ndax da ngay dëggal li ñu bëree bari jàpp ni certainement ci milieu yu bari aussi au Sénégal am na lu ñu baaxoo culturellement di ko dund, affaire mystique, ndax da ngay dëggal ni fréquent na ci domaine bi nga xam ne fi nga nekk di évoluer?
Mais affaire mystique si lépp la bokk, mais fépp foo dem ci côté liggéey, même yéen seen côté liggéey, mais côté liggéey yëpp am mystique. Parce que nit ñi am na ñoo xamante ni gëmuñu Yàlla, gëmuñu man Yàlla daf may may dërëm, may kee 100, may kële 300, gëmuñu loolu. Moo tax toujours ñu bon ñi te soxor di def nit ñi yenn yi, mais Yàllaa fi nekk, mun ñu rey ku dul kenn, du rey ku dul suñu borom. Munoo tamit def nit ba ne dama koy yàqal, ou bien nga yàq carrière am wala nga yàq àddinaam mu réussir. Non, li nga ci bëgg doo ko am. Au contraire, yow mi ko doon def, yow affaire bi sa kaw lay këppu, yow doo xam sax sa àddina après nu muy demee. Donc ñun bu ñu Yàlla mayee xol ak xel tal suñu bopp rek, sant Yàlla.
Cheikh Baye Cissé borom Kéemaan moom moo ma solal tey yére bu rafet bi. Cheikh Baye Cissé borom Kéemaan di sama wëllëre, di kilifa nekk fële ci diwaanu Soprim. Ñu ngi lay nuyu Cheikh bi ak waa kër gi yëpp, Zahara ak soxna yëpp. Bu ma la doon laaj aussi, donte ni wax nga ko lu mënul ñàkk la, domaine yu bëree bëri aussi c'est fréquent au Sénégal nga fay découvrir li nga xam ne mooy affaire mystique. Ndax bi loolu amee, ñi nga mujjee liggéey, en tout cas ñi nga xamee ni xam nañu leen évidemment ak Marodi, yëg nañ ko ak aussi taxawaay bi ñu waroon am, am nañ ko ci?
Mais bien sûr.
Wala contrat moo leen di boole, jeex na, jeex na quand même, noonu ngeen di liggéey?
Non, contrat moo ñu boole woon man ak Marodi, man ak Marodi. Contrat moo ñu boole woon ak liggéey.
Mais bi nga feebaree, dégg naa jàppale wuñu la de. Loolu c'était
Est-ce que dem naa si ñoom pour ñu jàppale ma?
Mais yëg nañ ko évidemment, yëg nañ ko ñoom.
Mais man avant may tourner ak ñoom, jàppale nan ma. Bi ñu xamee ne dama feebar, avant may commencer seen tournage, jàppale nan ma, jàpp nañ si bu baax a baax, may soog a signer contrat et ñu may soog a fay. Jàpp nañ si bu baax a baax. Waaw.
Dégg naa ci maison de produit yu mag yi nag ci la affaire mystique yeeg xeex ci affaire mystique gën a bare quoi, surtout yu demee ni Marodi. Buñ ne franchement maison de produit bu mag au Sénégal, xëy na mënuñoo ñàkk jiital Marodi. Dégg naa fréquent na fa trop.
Man franchement parler, loolu mënuma ko dëggal. Parce que nit ku nekk da ngay wax ak sa akulaay taalaay. Comprendre nga? Sama akulaay taalaay bu ma ko dee wax, c'est parce que man Marodi du troupe. Marodi du troupe. Marodi casting la ñuy def. Gis nga seen téléfilm yëpp dañuy ñëw def casting. Seen yow casting bi bu leen doyee ñu jël la, bu leen doyul duñ la jël. Donc man loolu mënuma ko gëm biir Marodi man. Ah, mënuma ko gëm parce que man bi avant may dugg Marodi maa ngi tawat, franchement parler. Maa ngi tawat te ñoom dañ ma jël, signé ak man contrat, fay ma, def ak man li war, li ñu warloog man yëpp. Man tamit li ma warloog ñoom sur scène dama koy def, même bu dee metti ci man dama ko doon def ba série bi jeex. Franchement parler, mënuma wax.
Loolu ci côté boobu, waaw.
Mu bari lool ci seen i production li ñuy découvrir ay xale yoo xam ne seen profil vraiment dafay méngoog nga nekk xale, xaw a jongama, xaw a mel ne ni affaire yooyu noonu. Gisoo ni aussi loolu mën na xaw a gàllankoor tuuti ñi nga xam ne Yàlla def nañu liggéey ci cinéma ba am âge yi nga xam ne âge nañu wala ñu ngi ci néegu sëy? Gëmoo ni aussi li par rapport ak li ñu baree bari jàpp ni mooy li gën a fréquent, promotion canapé ak yeneen ak yeneen, mooy xaw a wane ni dafay mel ni amuti leen place ci li nga xam ne mooy milieu cinématographique, évolution bi ci am?
Non, mais néegu sëy du la teree defaru.
Mais gars yi léegi xale yu baax yi nag moo gën a fréquent, xale yu profil yi ñuy soxla moom vraiment daanaka léegi moom mère yeeg yooyu daf mel dañ leen ci génnee de.
Ci côté téléfilm, âge yëpp la ñuy soxla. Dañuy soxla sama moroom, sama moroomu doom, sama moroomu yaay, sama moroomu tante, sama moroomu bàjjan. Comprendre nga? Dañuy soxla âge yëpp lañ ciy soxla. Âge buñ ci soxla nag, yow dañuy xool ca la nga mënee rek ñu ñëw jël la si. Man déjà, man nee naa la bi may tourné na fi boobu dama feebar, dama tawatoon, mais dañ ma jël. Bu doon ay profil yooyu la ñuy xool kon duñ ma jël. Mais liggéey la ñuy xool ñoom, liggéey, liggéey. Liggéey nag moom, liggéey, surtout liggéey bu ñëpp di gis, mais lu taaru da ciy baax ñu wane ko ci. Tamit boo taaroo, am expérience, mën li ngay def kay, pourquoi ñu lay bàyyi foofu di dem jël keneen? Da leen di sonal di. Muy moom ak keneen ak keneen ak keneen. Ah. Loolu la.
Beneen affaire bu xaw a fréquent ci seen domaine mooy li nga xamee ni jàpp nañu ni souvent mu ngeen dund ko ci ay conséquences, ay yenn producteurs yoo xam ne dañuy ñëw vraiment di leen proposer d'une façon boo xam ni da ngeen di liggéey mu au final day mel ni daal dañ leen di maltraité wala dañuy dund seen kaw. Ndax mën nga ko dund, mës nga ko dund?
Mais mës naa dund loolu.
Kon bari na ay producteurs yoo xam ni da ngeen di liggéey ak ñoom.
Mais am na benn producteur boo xam ne dafa indi ay bagage am, bàyyi liggéeyam fi mu nekkoon Europe, indi ay jënd ay matériel am indi. Comprendre nga? Proposer ni projet, ñuy ñëw di ci daw pendant 2 ans ba mu ko projet bi commencé taxaw, mais mu wor. Te amoon na benn instant boo xamante ni même buñ doon dem ci moom pour tournage du ñu am paas. Bu la ko joxee dala koy lebal ci koo xamante ni bi muy soog a ñëw daf la laaj. Liggéey bi nice, commencé nice, mu jël lépp dërëx. Pour lan loolu? Ma yemale ko fa, yeggalewuma ko, yeggalewuma ko. Te wallaahi loolu àq la.
Yëkkati sa micro, waaw.
Loolu àq dëggantaan njaay la, àq la. Nañu moytu di ameel acteurs yi ak àq. Nañu moytu ci côté liggéey yépp di ameel nit ñi àq.
Mais est-ce que dafay xaw a difficile rek bu fekkee ni ñëpp meluñ ni suñu grand Mass Ndour, amuñu possibilité def yenn production yi? Souvent da ngay gis du ñàkk ay xale yoo xam ne dañuy mel ni man rek, am seen i tur di dëbb dëbbal pour def production, ngeen war si jàpp aussi, ñu dem ba ni ba si biir aussi ñoom ñu découvrir ni réalité bi ci nekk aussi mooy li waral mënatuñu continuer.
Waaw, mais yow boo
ngeen mujjee nekk ay victimes, est-ce que du loolu aussi?
Ok, yow boo commencé sa projet, avant ngay commencé da nga wax ak nit ki, nit ki ni la nan liggéey, jaay la jikko ngor, ni la nan liggéey, lu ñu am après ñu bokk. Mais boo commencé, boo amee dara ak boo amul dara yëpp, war ngaa mën a toog ak moom, wax ak moom. Comprendre nga? Mais mu commencé daw internet, Marodi moo ko couvrir. Mu commencé daw, ñu commencé fayee ko seen xaalis, jël xaalis bi lekk, yow ñu taxaw di la seetaan. Mais yeggalewuma ko parce que man ñàkkuma fayda. Mën naa daw nag ci benn affaire ba nga yaakaar dama ñàkk fayda, fekk ni dama ci doon daw pour waslu si àq, parce que liggéey boo gis noonu la war a mën a demee. Mais yow tey jii, barke alxuraanu karim, buñ dee wax àq, kooku moo ma yoreel àq man, barke alxuraanu karim. Te ba tey woowu ma téléphone ni ma faa lii wala laa wala lële ak keneen ak keneen ku ma fa indi woon. Loolu rafetul. Rafetul. Ñun ay nit lan, comprendre nga? Du dama ni liggéey bi sama liggéey la, ñëpp bëgg nañ ko. Tey boo ko liggéeyul tamit ma jëm jël keneen. Mais concept liggéey bi bu commencé pour nga jël keneen di ko remplacer, mais du dëggu de. Nan xoolaat li ñuy def.
Mu mel ni dafa am retard bu am ci sa parcours. C'est vrai que découvrir nañ la ak Nafi, bari na aussi ay vraiment mbir yoo xam ni indi nga ci sa touche yu mel ni double vie ak yu demee noonu, wax nga ko. Lan nga jàpp ni moo waral mu mel ni dafa am retard, dafa am ci yow, entre guillemets, foog ñu wax ko, bu dul Marodi bi nga xam ni moom lañ la mujjee gis nga liggéeyal, liggéeyatoo après, donte ni tawatoon nga aussi, wax nga ko. Lan moo la xaw a gàllankoor ba évolution xaw a yéex ci sa domaine?
Mais retard.
Sëy la, da nga amul relation ak producteurs yi certainement, da nga desee tamit, comme ni ñu koy faral di waxee, am possibilité jouer, wala exactement lan nga jàpp ni moo la manqué?
Non, du dese am possibilité jouer. Comprendre nga? Du man tamit jàppewuma ko retard, parce que liggéey bii nii, loo gën a am expérience rek, Yaakaar naa ne boo taxawee ci la la nit ñi di gën a naw. Gis nga ñi nga xamante ni ñoo nekkoon daaray Kocc, nekk suñu ay yaay, suñu ay tante, mais kañ la ñu gëjoon tourner? Kañ la ñu gëjoon tourner? Mais ak seen expérience tey jii ñu ngi fiy toj, te ñoom ak ñun ñooy joué instant bi. Kon liggéey bi amul retard de, amul retard. Xoolal loo toog toog toog, yow gënal defaru rek. Yaa ngi toog, mais defarul rek nga xool après boo tëllee. Boo ko gëmee da ngay génne, da ngay génne li nekk ci yow par force, te day génn, amul retard. Ah.
Ndax bi nga tane jokkoo nga ak Mass Ndour ba xaw a yaakaar ni di nga liggéey ak moom ci lu yàgg, wala yaa ngi toog rek di xaar producteur
Non, bi ma tanee nii waa Even Pro woowoon nan ma ci benn rôle. Rôle bi mooy rôle bi xale bu jigéen bi di ñamee doomu jëkkëram ji. Waaw, après léegi nag sama doom gis scénario bi, ñaan ma ni ma pour bu ma ko tourné, pour ma may ko ko bu ma ko tourné, parce que dafa xaw a doy waar. Ma ne ko nag dinaa la ko may, mais fii lu ñu fi wane defuñu ko à flagrant délit. Dañ koy def wane li nga xamante ni moo am ci biir kër yi, parce que kër yi dañuy, mère yi dañuy violer xale yu góor yi, di violer xale yu jigéen yi, góor ñi di violer xale yu góor yi, di violer xale yu jigéen yi, xale yi di violer seen moroom yi, xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi moo fi am. Ma ne ko léegi nag keneen dina ko tourner, na nga seetaan, mais amul lenn lu flagrant luñ ciy def loo xamante ni man sa yaay dinaa la indil gàcce, parce que dama jàng théâtre, am lu ma jàng ci cinéma. Donc prochaine fois du loo may ñaan ma la koy may, parce que sama liggéey la, waaw.
Donc sa doom moo tax jëloo woon cachet boobu noonu pour liggéey ak
Jëluma ko woon parce que Thier woo na ma ba envoyé ma scénario bi ak yëpp pour ma war ko tourner. Mais mo ma envoyé ko parce que amoon na nu mu xaw a demee, xam naa sama doom dafa am kersa. Ma envoyé ko mu xool, jàng na mu xool, daal di may ñaan ma may ko.
C'est vrai que ñu bëree bëri aussi dina leen xaw a jaaxal tuuti ci askan wi, parce que évident wul quand même nga am njaboot di jouer, jël ses responsabilités ci caméra, nga wax ni bëggoon nga jouer séquence boobu nga xam ne vraiment gis nga polémique bi mu juróon, ndax pare woon nga aussi pour jouer ko? Et puis yaa ngi doon bàyyi xel après li mu mënoon a jur certainement bu dul yow di sa famille aussi.
Billaahi, su ma ko doon tourné, dama koy tourné. Déjà gel bi fii yam la wane, nuisette la sol wane fii, gisuñu benn cëram di li ci des yëpp ay parole la. Xanaa fu mu sàngoo ak boy bi drap bi. Mais xoolal tey Nollywood, ah, lan moo tax ñu gën ñu avancé?
Mais Nollywood nga wax, c'est vrai que culture yi bokkuñu.
Parce que waaw, mais attends, ma wax la rek, côté dañ ne côté cinéma. Ñun déjà defuñu cinéma sax 100% cinéma. Ñun cinéma bii ñuy def xaw na jaxasoo théâtre, comprendre nga? Mais bu ñu wanewul li ñuy wax, buñ ko wanewul nga mën a jëli li ñuy wax noonu. Mais lan la ñuy tourner ñun? Lu ñuy tourner? Mais amatul lu ñuy tourner. Il faut yow ñu wan la ni lii ak lii la, lii ak lii la, nga mën a comprendre. Mais ñun flagrant wuñu, franchement parler.
Mais wane bi, est-ce que donte ni jàngale ngeen si jublu aussi, amul lu mën a jur si côté boo xam ne côté bu négatif lay doon aussi, c'est-à-dire influencer ci xale yi, influencer leen loo xam ne aussi du lu ñu xam wala du lu ñu miin ci suñu éducation ak suñu culture, donte ni wane bi tamit baax na?
Congaan boo gisee wane bi li ñuy wane ñun, billaay lenn flagrant aussi, comprendre nga? Bu ñu wanewul nag, jarul ñuy tourner, jarul ñuy jouer. Bu ñu wanewul yu bon yi fi nekk, nit ki moo war a mën a xam ni man kat wane ñu ma loo xamante ni franchement parler dafay da war na maa mën a yàq, dañ ma junju lu bon li nit di def pour ma bañ ko def, wala même man bu ma ko dee def ma bàyyi ko, comprendre nga? Loolu bu amee, mais du metti, dañuy tëj affaire bi. Mais pourquoi ubbi ko di ko yaatal, lu nekk nga dugal ko ci tamit day metti di.
Dafa mel ni liñ ko baaxoowul daan ko gis la rek évidemment, ak wax nga ko ay daaray Kocc ak ñi ñu jiitu si mbiru théâtre, ñi nga xam ne yéen nañu Sénégal yi. Polémique bu judduwaat, xam nga ko ak ki nga xam ne mooy sa naataango Pathé Sène, ginnaaw bi nga xamee ni benn annonce évidemment ak benn film boo xam ne mu ngi koy lancé. Gis nga polémique bi nga xam ne judduwaat na ci. Toujours mu nekk question boo xam ne vraiment, en tout cas moment yu mujj yi nga xamee ni maison de production yi ñu ngi liggéey, bari na lu polémique di juddu ci ay action yoo xam ne dañuy gis ni méngoowul ak suñu éducation ak suñu culture. Ndax da ngay défendre loolu bu ma jàngatee sa wax?
Non, défendre ma loolu.
Léegi annonce bu Pathé Sène bi?
Man annonce Pathé Sène boobu dama ko séen rek avancé.
Rafetlu nga ko?
Xooluma ko.
Rafetlu nga ko wala rafetlu ko?
Xooluma ko ba koy rafetlu. Wallaahi, barke alxuraano karim.
Alors li nga jot a gis ci image, pour yow rafetlu?
Dama gis nii ci tableau bi nii, xoolal, dugguma pour xool li muy indi ak lu mu dul indi. Parce que daf may sonal.
Daf may sonal. Bu commencé na ba mu mën a xool réalité film bi yëpp, dinaa xam nu mu demee.
Mais ñiy def cinéma dañuy faral di wax ne c'est vrai que da ngeen koy faral di ko wax, ay film foog mu daw tuuti, ñi gën a mën a comprendre. Mais ñiy def, ñi nga xamee ni ñooy liggéey ci mbiru cinématographie yëpp, nee nañu film mën nga jàngale 100 message yu baax, am benn boo xam ni mooy message bi nga xamee ni moom nga bëgg a jàllale, muy benn bu bon. C'est vrai que c'est évident ngeen naan foog film bi daw, ñi mën a découvrir, mais est-ce que yenn image yi Sénégal fi ñu toll jaadu na nga nekk acteur wala ngay actrice nga koy jouer wala ngay def production bi?
Waaw, mais
yow en tant que mère de famille koo xam ne aussi actrice nga aussi.
D'accord, yenn image yi moom, am na yenn image yoo xamante ne boo ko gisee moom, franchement parler, nga gis nit ki accepté ko. Accepté ko jouer. Yow di nga mën, di nga am sax kersa. Franchement parler, di nga am sax kersa.
Comme bu Pathé Sène bi par exemple.
Non, bu Pathé Sène bi xooluma ko. Congaan mënoo fexe ba ma xool ko. Xooluma ko. Bu Pathé Sène bi xooluma ko.
Mais am na image yoo xam ne moom warul di jàll quoi. Warul gis nga ni jaaduwul.
Mais ñi koy jouer tamit pour jàllale ko, kooku ñoom la de. Kooku moom ñoom la. Mais man li may jouer pour jàllale ko, franchement parler, incha Allah Yàlla dina, nit ñi dinañ ci xam dara. Te dina neex suñu borom tamit, dina neex nit ñi tamit. Waaw, loolu la.
Alors bu ma la doon laaj ndax am nga loo jot a rëccu li nga jot a dund ci sa parcours ci théâtre, am na lum la jot a yàqal, am na lum la dund loolu métti, lan nga may wax?
Waaw, mais man li ma ci jot a réccu daf may neex. Xam nga pourquoi? Du ma ko dundaat, du ma ko dundaat. Moo gën xoolal may dund loo xamante ne aw ma expérience ba aw ma benn expérience, comprendre nga, di dund ay affaire pour lan ñu may gis may daw rek di dem rek. Après ba un certain moment ma toog xoolaat ni man li ma doon def ndekete dara baaxu si, ndekete man nit ñi dañ ma doon utiliser, comprendre nga. Mais li ma ci jot a dund te nga xamante ne neexuma, mais neex na ma au fond, parce que du ma ko dundaat. Xam naa sama bopp, du ma ñàkk fayda di ko dundaat. Te ñooñu sax duñ ma mës a woowati ci àddina pour ma leen di dundal loolu. Mais ci koor gi am na nu mu fa demee noonu. Am ñu ma woo pour ma ñëw tourner, ñu naan ma transport lan lay jox, transport 12 500. Ma war a bàyyi sama kër, tëj sama kër, dem yendu ba suba ba ngoon. Am na ñu mu ko jaral, am na ñu mu ko jaral, parce que ñooñu dañu bëgg a feeñ. Mais man du feeñ bi laa bëgg, damay liggéey, damay liggéey. Waaw, loolu la.
Le grand joueur Issa Diop, borom Géejawaay, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax, borom Super Étoile Couture Libas Touré, merci beaucoup le grand. Ñu ngi lay seet si ci lu yàggul dara, mu yab leen trop ñeen ñii di waa Marodi. Évidemment comme ñooñu nga mujjee liggéeyal moom, fa laa lay qualifier vraiment ay affaire li nga xam ne mooy sexy tape du lu bees, donte ni Duudu ak Ngóor mooy lu gën a évident. Daloon na koo xam ne aussi jot nga liggéey ak moom ci série boobu di série Nafi. Lan nga jàng ni moo ko waral? Yab na lool xale Marodi yi vraiment. Affaire sexy tape, waaw, du lu bees quand même, du affaire série rek, du xëy na du Duudu ak Ngóor, mais yab na leen quand même.
Ñooñu dañuy nekk.
Waa Marodi la gën a yab de, dafa mel ni am na benn kii bu nekk ci suuf tamit seen kuréel boobu.
Xam man lan laay jàngat ci loolu? Ku nekk ak la nga bëgg ak fa nga bëgg a yegg. Xam nga bu yabee waa Marodi, man def man daluma déjà nu mu dal ay xale lan, samay moroomu doom, samay moroomu rakk, comprendre nga. Mais Yàlla bu mu leen dalati, nañ ci jëlee expérience ba nga xamante ne bu ñu taxawatee dinañ xam li ñuy def bu baax a baax. Bu mu leen dalati dalati, bu fekkee affaire de siiw la, ñoom siiw nan. Bu fekkee affaire de buzz la, am nan ko. Ay xale yu ndaw lan, dañ toll ci liggéey.
Alors manque d'éducation wala manque d'expérience moo koy waral? Wax pour yow, lan mooy waral jëf yooyu?
Mais
wala attun di dund buzz boo xam ne attanuñ ko wala?
Da ngay benn chanteur. Dinaay dégg mu ko doon wax, Alioune Mbaye Nder, mu ne da ngay yar sa njaboot ci sa biir kër, ñu génn ñu yàq leen.
Tey am nga choix wu sa doom bu bëggoon a def théâtre, moo xam góor wala jigéen, wala évoluer ci milieu bi, da nga koy dooleel wala da ngay opposé wu contre moom?
Non, man sama doom bu bëggee, bu taxawee ci yoon bu baax rek, bëgg ci am dara, bëgg a liggéey, mais yoon bu mu jël baax na, yoon bu mu jël baax na. Na liggéey rek, na liggéey, gëm boppam, am fulla, am fayda ci boppam. Après yoon bu mu jël baax na.
Alors est-ce que dina yomb comme wóoluwoo producteur yu ndaw yi fi nekk, yu mag yi tamit ñoom xëy na ñu ngi si ay production yoo xam ni woowaguñ la ci, est-ce que dina yomb évolution gën a am comme wóoluwoo ñu ndaw ñi, sama genre gi fi nekk?
Non, affaire bi du ñu ndaw. Producteur du ndaw. Yow da ngay gis maison de production bu mag, comprendre nga, bind film boo xamante ni yow da ngay ñëw bind film bu ko dàkk 100 000 yoon. Affaire bi affaire de chance kese la, affaire de chance kese la. Xalal man amul producteur bu ndaw ak producteur bu mag. En tout cas sama li ma warloo ak yow, danga ma koy fay, ma liggéeyal la. Après yow boo ci amee say milliards, yow yaa xam, mais man danga may fay.
Pour lan ma lay liggéeyal doo ma fay, yow ñu lay fay? Mënul nekk. Du ndaw, du bu ndaw bi, du bu mag bi, ñoom ñëpp a ci bokk yam. Waaw, mais loolu la ak ku nekk sa wërsëg. Mën na am sax sama carrière de loolu fii lay mën a yem, ma dem xool leneen. Yàlla rek moo xam. Waaw, mais li nga jot a gis nii te xam ko. Mais nga waslu, ñu waslu la ci sa àq que da nga leen di liggéeyal suba ba ngoon, mais ñu fay la lu ko jar, jeex na.
Beneen problème bu posé wu, gars yi nee nañu daanaka ñiy def cinéma fii ci Sénégal, daanaka daal tur beeg buzz bi daal lañ gën a soxla ñoom. Loolu la producteurs yi xam ci ñoom, ba tax na daal ñi ciy gagné seen vie bariwul. Ndax da ngay dëggal kàddu?
Billaay, man tur ak buzz, man faalewu ma loolu.
Mais est-ce que milieu bi aussi, par rapport ak li producteurs yi war a gagné, actrices yi war a gagné, war ko gagné aussi, mu ngi ci am?
Man moom, man li production bi ma mujjee jël, muy Marodi, ñu signé man contrat. Contrat baa nga fi, mën naa leen ko wan. Lim xoolal, barke Alxuraanu Karim, dan ma ci fay sama àq. Man maas bi ma njëkkee, bi ma signé contrat ba ñu njëkk ma fay salaire, barke Rasulilaay, dama doon jooy. Maa ngi wax nii, dina ma dégg ñeneen ak ñeneen. Dama doon jooy Parce que li ma fay, kenn musuma ko fay.
Ndax lan lim tuuti wala?
Kenn musuma ko fay, et chaque mois mu fay ma ba produit bi di jeex. Ñu fay ma loolu ba pare, joxaat ma paas. Jour boobu jooy yu metti laa jooy.
Ci cachet bu duun rek.
Waay yow, jooy yu metti laa jooy. Parce que gëmuma woon ni affaire bi dina demee noonu. Parce que li ma fi doon, li ma jotoon def amul woon dara presque.
Absolument.
Waaw.
Mais est-ce que dina yomb comme cachet boobu jooyloo na la moom jamono ji bu dul Marodi ak Even Pro? Te yéen wax nga ko, xëy na yenn séquence yi moom, d'après say kaddu, doo ko daw, mais tamit dina yomb bu fekkee ni moom daanaka ñoom rek ñoo am possibilité tamit fay cachet yu mag yooyu?
Waaw, mais lu ci sama wërsëg, buñ ma woowee man joué leen ko, lekk ko ci. Even Pro ak Marodi. Mais ñoom ñaar ñëpp woo nan ma. Marodi daf ma woo, ma joué ak moom. Even Pro daf ma woo, joué ma ak moom, mais woo nan ma. Te ya ñaan naa Yàlla ñu woo ma ci yeneen ak yeneen produit. Parce que bi ma paree na fi, dama dem bureau Mass, toog ak moom, ni ko: "Ndax li ma liggéey neex na la?" Mu ni ma: "Waaw." Ma ne ko: "Dama bëggoon liggéey ak yow." Mu ni ma: Produit bu may amaat dinaa la ci woo pour nga ñëw liggéey." Mais xëy na suñu liggéey, heure liggéey moo jotagul. Bu jotee rek ñu liggéey.
C'est bientôt. Ñuy ñaan grand Mass, parce que leader nga ak kii di suñu grand Ibou Guèye yëpp, ñu ñëw joxanteeg yow loxo. Ba nga xamee ne di nga gën a mën a indi sa touche vraiment ci bégal Sénégalais yi à travers Voilà, vraiment ñu ngi leen di lancer message te dinañ ñëw ci lu yàggul dara, incha Allah.
Franchement parler, Mass ak Ibou Guèye kay. Mass ak Ibou Guèye, dégg leen ñu waay.
Incha Allah dinañ ñëw. Dinañ ñëw ci lu yàggul.
Amiin, yal na ko Yàlla def.
Alors Bala moo dugg ak yow ci histoire vécue, histoire vécue benn histoire la boo xam da nga koy nettali, moo xam histoire émission la wala lu mënti doon, ngir leader yi jàngat ci, mais également soit wala mu nekk message de motivation pour jeunes yi nga xam ni ñu ngi lay bàyyi xel, bëgg a yegg fi nga yegg. Balaa may ñëw foofu tey, bu ma la doon laaj ndax jamono jii nii yomb na nga nekk actrice di évoluer, nekk tamit ci buumu sëy, yomb na wala yombul, ci lu tënku rek?
Waaw, loolu moom jafewul si man. Waaw, non, jafewul si man parce que sama jëkkër artiste la.
C'est clair.
Moom nekk fii, mais artiste la. Jafewul si man, accepté na sama liggéey. Waaw, accepté na sama liggéey.
Histoire vécue lañ nga ñuy baaxee tey?
Waaw, mais loolu moom du yomb nag, franchement.
Histoire Non, foog ñu may nga ko parce que ay message yoo xam ne dañ bëgg di si jàng également, ndaw ñi di si jàngat.
Mais pourtant wax naa ko ci biir émission yi. Ci biir émission bi, am na ay questions yoo ma laaj. Am na histoire yu ma ci dund.
Mooy ci li la kii dóor rek yooyu noonu, producteur?
Waaw, yooyu noonu ay jàngat la nga xamante ne yow ci lépp loo mënti def ci àddina rek, na nga mën a am fulla ba ñu ñëw ba taxaw si, am si li nga si war a am, ou bien nga perte si li nga siy perte, nga toog jàpp sa ñaambur ba leneen ñëw, Yàlla dimbali la nga am ci li nga ciy am. Mais yàkkamti ak buzz moom waru mën a jaral nit ñi yenn yi. Parce que carrière buy continuer, doo xam fu muy yem. Ah, boo ci dee def rek, def ci lu ñu lay respecté toujours.
Alors Fi may jeexalee, ñenn ñi jàpp ni tamit, wax dëgg Yàlla, li waral jamono ji ñu bare bari ci acteur actrices yi fi nekk seen carrière du yàgg mooy manque de professionnalisme.
Waaw.
Daanaka ku génn benn théâtre bu cartonné rek, après sa carrière day jeex pratiquement, par rapport ak ñu mel ni ñoom suñu tata Jeewo Sow ak daara yu Kocc yu mag yu noonu. Ban la tontu ngay indi ci kàddu yu ñu baree bari gëm ni mooy li waral xëy na seen carrière di xaw a gàtt tuuti?
Mais man, pour man de, man ñoom Jeewo Sow ñooñu seen carrière gàttul.
Ñooñu seen carrière gàttul, mais actrices yi présenté wu léegi la ñuy wax. Acteur actrices yi d'une manière générale. Nee nañu daal daanaka si buzz la ñuy liggéey, moo tax ku ci xew 2 at après, waaw, sa parcours
Waaw, parce que si buzz lañu liggéey, amul benn
Professionnalisme.
Duñu, waaw, duñu ay professionnel. Gis nga mbir, même nga ñëw def casting, comprendre nga, jàll. Boo paree war ngaa mën a nag ci liggéey boobu noonu nga waslu si ak mooy nga dem jàngi ko.
Parce que loo ci jàng lu tuuti tuuti tuuti, billaahi dina la amal njëriñ. Mais boo ko jàngul de, après du jàll, du jàll de. Parce que amoon nga buzz, xewoon nga, jël nan la, carton nga, cartonné nga. Xoolal, boo ci deful li nga ci war a def, après du jàll.
Gars yi nee nañ xale yi léegi sax ñu ci bari ci ñoom daanaka feeñ moo leen soxal rek, mais duñu am cachet bu baax. aussi lijjantiwuñ.
Moom laa lay Ah, da ngay gis, man toog naa ak benn producteur. Mu ne billaahi am na ay xale yoo xamante ne amuñu fulla, dan ma naan jël ma rek, man naa liggéey, bul ma sax fay, naa feeñ rek. Loolu tam fu mu jëm?
Leer.
Kenn xamul fu mu jëm. Jël ma rek, après man naa feeñ rek, après yow foo jëm? Naa feeñ, boo feeñee, boo paree doo def benn formation. Foo jëm? Wallaahi def naa formation. Barki alxuraanu Jaar naa théâtre, jaar naa cinéma ak Balla Diop, jaar naa cinéma ak Babacar Wali.
Ça se voit, ça se voit vraiment.
Comprendre nga, ñoom ñëpp booy yooyu def naa ñoom ay atelier de cinéma. Ñu ay boy yuy takke, Balla Diop bii ak Babacar Wali. Comprendre nga? Donc da ngay dem jàng dara.
Sa dernier message laa lay may possibilité nga wax ko, mais balaa boobu dinaa la fàttalil certainement ak leader bu mag boobu di Wally Ballago Seck. Kenn ci leader yi la vraiment. Xam nga ni mu ngi waaj bis bu mag. Retrouvaille boo xam ne da koy am ak sénégalais yeeg sopp yi koy bàyyi xel yëpp ci la 12 ba la. Certainement yëg nga xibaar boobu tamit, bu ma juumul waajoo ko, waaye yaa ngi koy waajal xale yi tamit.
Non, Wally Seck yal na ko Yàlla defal jàmm. Wally Seck moo xam lu mu bëgg ci àddinaam, yal na ko Yàlla defal. Wally Seck yal na ko Yàlla lafal cat, musal ko ci làmmiñ ak musiba ak balaa ak pexe noonu. Surtout pexe noonu. Wally Seck, man li may dégg si moom ci internet bi di ko gis yëpp, dañ koy fexeel. Ay waay, Yàlla nan bàyyi doomu jàmbur ji, ñu may ko jàmm ak salaam, mu yeggale ndawam, yeggale liggéeyam. Mais day dem de.
Ci leader yi la, day dem incha Allah.
Day dem de. Xoolal, gis nga Yàlla lu mu def. Kenn xamu si, kenn mënu ci dara. Avant papaam di gaañu, ñëw na prouver, papaam dem bàyyi koog lépp mu téye. Te gis naa ci moom jom ak fulla ak fayda. Donc dina ko yeggale. Xoolal, que mu neex nit ñi wala mu nakari nit ñi. Ay moroomu papaam ñoom ñoo ko gënoon sonn 100 000 yoon. Peut-être période boobu ñun am ay internet, affaire yooyu amul, wala ñun ay xale lan. Comprendre nga? Mais ñoom dañu sonnoon. Moroomu baayam yi dañu sonnoon. Mais yan na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Wallaahi.
Amiin yaa rabbi.
Billaay.
Sa dernier message booy jëmale ci sa mbokku jigéen ñi évoluer ci domaine bi nga nekk, mais également jigéen ñi nga xamee ne ay soppe lañu, ak message bi nga xam ne man maa ngi koy jàllale mooy bokk nga ci leader yi nga xamee ne vraiment cinéma soxla na leen, culture soxla na leen. Ñu ngi ñaan suñu grand Mass Ndour ak Ibou Guèye ñu boole la vraiment ci producteurs yu am doole yi nga ñëw.
Franchement.
Parce que vraiment ay message yu am solo ngay apporter ci Sénégalais. Sa dernier message.
Sama dernier message daal mooy képp koo xamante ni jigéen la, mu nekk ci milieu bi may liggéey, nga nekk xale ak nga nekk mag ak nga nekk sama moroomu yaay, yépp laa ci yemale. Xoolal nan xool li ñuy def bu baax a baax a baax. Comprendre nga, bëgg buzz warul mën a taxe tax ñun ñu génn yenn yi. Te da ngay gis producteurs yi dañ leen di wax rek ak maison de production yi, mais yu bari du ci ñoom, ci ñun la. Comprendre nga? Dañuy wax lii, ñu bëgg a def plus ndax buzz. Te buñ dee def plus boobu, ñoom duñ ci mën a wax dara, parce que ñoom seen liggéey rek la ñu am tamit.
C'est clair.
Waaw, yal na leen Yàlla sàmm ñoom ñëpp. Wallaahi. Yal na leen Yàlla sàmm ñëpp, comprendre que ni dañuy liggéey rek te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Wallaahi.
Merci beaucoup. C'était plaisir quand même, Ma Anta.
Waaw.
Suñu sœur, ñu am ak yow jotaay. Xat na, temps bi bariwul, terewul nga may ñu possibilité.
Dëgg la.
Ñu ngi lay remercier vraiment.
Waaw, man mi man maa leen di remercier. Pourquoi? Yéen da ngeen jóg, comprendre nga, ñëw jël seen temps def ak man lii. Xam nga, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan seen boîte bi yal na yàgg.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Yal na gën a yokku. Yal na leen Yàlla defal jàmm, musal leen ci cat ak seytaane ak musiba ak balaa. Balay loolu nag, bala may tëj, maa ngi remercier sama jëkkër sëñ Issa Dieng. Ku ma bëgg lool, ku ma jàppale lool, bëgg na ma torop, jàppale na ma torop. Yal na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam. Di nuyu famille am yépp, di nuyu sama famille yaay, di nuyu sama famille papa, di nuyu sama rakk yi ak sama ñaari doom yi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ak sama doom Binta. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Ndey Fama Diop sama doom, Mamadou Ka sama doom. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Xale yi nekk ci kër gi, ma fekk leen fi, yal na leen Yàlla defal jàmm, ñu doon ay mag, am sutura, am teraanga, tekki. Ak seen yaay yi fiy sëy, Yàlla defal leen ñu am jàmm, am salaam ci seen biir néegu sëy yi, muy Faat Ba ak Jama. Sama njëkke bii ma dëkkal Awa, moom tam yal na ko Yàlla sàmm ak seexam Aadama ak seen mag. Waaw, ak seen mag yi, yal na leen Yàlla sàmm bu baax a baax a baax.
Mbégte la woon ci am ak moom jotaay. Ñu ngi gërëmaat Cheikh Baye Cissé, borom Kéemaan, borom Soprim, moom mooma Ah, jox jasneer bi tey ngir ñu liggéeyoo ko, di appuyer rédaction bi aussi. Maa ngi koy nuyu, di ko ziar, Anta Babacar Ngom ak képp koo xam ne rek leader nga, di leen jox dig daje ci lu yàggul dara ci la 12 bala ak Wally Seck bi lañ ko fàtte.
Mais ma rek congaan ma remercier sama benn mag bu baax a baax a baax, Ndey Binta Cissé. Wally Seck sax da koy way. Mooy ku muy way Ndey Binta Cissé, yaay Khadija. Kooku sama mag la, nekkoon sama njëkke. Ñu lay marié, mu yokk sa dot, rayal la nag, mayal la paas billet Màkka, jox la boîte à bijoux, comprendre nga, ngay ngénte mu jox la yére, jox la xaalis. Ah, kooku mënuma ko fay, Yàlla moo ko mën a fay, yan na ko Yàlla fay.
Ñuy gërëm di jaajëfal leader yëpp, di leen jox dig daje ci lu yàggu dara sur la chaîne des leaders. Fi amanillah.